Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site internet Nourou Darayni Khidma ci biir réew mi ak ci biti réew, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, nu fas yéene dikk ànd ak yéen émission boo xam ne ñu ngi ko tuddee yoonu géej gi. Yoonu géej gi nag, ci période bi ñu nekk muy jamonoy màggalu Tuuba, ñu di ko séentu, muy 18 ci weeru safar. Xam nga ne bu ne yoonu géej gi, kenn ku nekk dina dem ci tukkeeb sëriñ bu metti bu yàgg boobu nga xam ne lépp lu jag rek mi ngi jage ca loolee. Ngeen fas ko yéene am nag ci seen télévision bi nga xamante ne ji mooy Nourou Darayni Khidma. Nu fas ko yéene ànd ak yéen nag, bés bu set dinañ ñëw ak yéen ci ay numéro. Nu fas ko yéene dikk ak yéen nag ci ak toj ko ak faram-fàcc ko ci seen télévision bi nga xam ne moo di Nourou Darayni Khidma. Ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacke Niang, waaye nag di ànd ci wàllu caméra bi ak réalisation bi seen mbokk Serigne Mor Dieng. Nu fas koo ànd ak yéen nag benn fanub safar ba 18 ci weeru safar, incha Allah dara du leen ump ci tukkeb sëriñ bi. Nu di leen jox dig daje benn fanub safar ci seen télévision Nourou Darayni Khidma. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.